Bismillah, bismillah, ina waani Yàlla. Jërëjëf Cheikh Khadim, jaaraamaam Cheikh Fall Lamp. Ziar naa leen kulluxum, di leen jox seen wàccuwaay, di leen màggal, di leen màggalaat. Comme niñ leen ko waxee woon, Mindiss TV moo ñëw ànd ak yéen ci émission Guddib Sikar, ànd si ak suñuy mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii si diwaanu Fatick di tudd baatu laa ilaha illallah, ànd seek suñuy ñi nga xam ne tamit ñooy suñuy mbokkum taalibe, suñu jëwriñ bokk ci Hizbut Tarqiyyah yi. Ñu ngi tamit di leen baalu ak di leen baal ak ci weer bi nga xam ne mooy weeru yërmande, weeru ngëneel di soxlu Ramadan. Xam naa rek damay jàll ci sama invité yi, bàyyi leen ñu nuyu askan gi le temps que ñuy commencer émission bi. Dañuy bàyyi suñu jëwriñ bi moom tamit mu ziyaare askan gi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu bi salaamu raqi ala allazi irtaqa ala alburaq Muhammadin wali subaq wa sahbi xawina fadlan baqi wa xadimi xasan Abdullahi wa hadim rasul wa huwa mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu borom kër gi ñi ñu dalal, di rafetlu invitation bi, waaye di nuyu suñu mag ji ñu jàkkaarlool di sëñ Mass, di rafetlu taxawaayam baax a baax ci liggéey bi, waaye di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi yëpp ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Daanaka waxtu gi daf ñoo raw lu baree bare bari, ndaxte heure yi ñu waxante woon ak heure guñ ko commencé daanaka yokk na ay simili. Moo tax jigi tuubaat di tuub bu wër a wër a wër a wër ci waxtu gi mu tàmbale. Heure bi waroon na fekk mu jeex bu yàgg ba ku nekk doxi sa yite, mais ñu ngi siy tuub bu baax a baax. Ginnaaw nag biñ moment wi ñu toll nii, foog ñu bàyyee Massamba kàddu gi mu jéem ñoo yëkkati air, benn air bi nga xam ne daf ñuy sawaralaat, comme man mi nga xam ne sama yaram bi nangootul sànq ba tey. Xam naa Mass dañ lay jéem a bàyyi rek nga daajal ñu benn air bi nga xam ne dinañu mën a andiwaat ci plateau bi.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
ربي بما يسره الأذهان فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
ربي بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
بما يسره الأذهان فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
حمد لرب كريم لا شريك له. وصدري اليوم نورا ساتعا ملا.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلا.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
إلهي الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
إلهي الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
إلهي الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا.
بما يسره الأذهان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء.
رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن وخرا.
ربي بما يسره الأذهان قد فجاء
رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر قرآن وخرا. أدعو إلهي الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا.
بما يسرق الأسرار.
Bamba ne Rahmanu hable jami il xalqi rahmata man Bamba ne bi jaay afdali ma.
Taarkalla taarkalla, macha Allah. Xam naa ni moom mbir yi commencé gul bu baax a baax, waaye niñ ko tàmbalee nii neex na trop, te bëgguñu woon yemale ko fii nii, bëggoon nañ nga continuer, mais xam naa ne dañuy jàll nuyuwaale ñi nga xam ne ñooy waa ay taalibe Baay lañ, ñoom ay ndongo daara lañ, ñoom tamit ñu ci plateau bi dinañ ñu jéem a may li nga xam ne day dugg ci suñu xol yi. Xam naa dañuy jàll ci jëwriñ ji nga xam ne moo fi teewal jëwriñ Cheikh Diouf, bokk ci Hizbut Tarqiyyah yi, ñu dugg tuuti mu jéem ñëw leeralal ay yenn mbir yi nga xam ne mën naa ne ndongo daara yi, mën naa ne tamit mbokku taalibe ak jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci weeru koor gi, am na luñ ci réeree mbir. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ. Ñun nag dañu ñëwoon di wax ni lan moo indi weeru koor gi.
Macha Allah, soxna si, sa question bi am na solo. Ci lan mooy li nga xam ne moo indi weeru koor. Weeru koor nag, buñ ko waxee, day weer woo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko farataal ci ñun. Ci aaya bi mu naan: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ee yéen ñi gëm, faratal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale ci xeet yi leen wees woon. Xëy na ngeen gëm Yàlla. Laallakum tattaqun, bu dee ci arab, laallakum bi li taalil la, ngir ngeen gëm Yàlla. Maanaam dañ ciy mën a dégg ne kon koor Yàlla da ko farataal ci ñun. Farata nag, buñ ko waxee, mooy loo xam ne boo ko defee da nga ciy jële tiyaaba, soo ko bàyyee da nga ciy jële bakkaar. Loolu mooy farata. Waaye tamit dafa amit lu tax mu farataal ko, dafa feeñ ci aaya bi muy la'allakum tattaqun googu, mooy ngir ngeen ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon koor di loo xam ne buñ ciy dugg dañu war a xam ne formation la boo xam ne dañ ciy dugg ngir dugg ci formation, daal di woor, bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye tamit tàmmal suñuy gémmiñ wax lu baax. Sëriñ Tuubaa nee na ku woor sa gémmiñ dafa war a woor, say nopp daa war a woor, say tànk daa war a woor, sa bakkan daa war a woor, say cër yëpp a war a woor. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy formation bi nga xam ne moo nekk ci biir koor, nga xam ne boo ci génnee it nga jéem koo tàmm ba loolu nekk loo xam ne luy continuer ci yow lay doon. Muy weer boo xam ne yi tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu baree baree bari, rot na ci xadiisu xudsi boo xam ne imaam Nasaayi moo ko solo. Yàlla subhaanahu wa taala di ci wax naan: kullu amalu ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Lépp lu nit di def ci jaamu Yàlla, xëy na moom la engagé wala day xam lañ ko cay fay, ba mu des koor. Koor sama mbir la man Yàlla, te man maay ki koy fayal sama bopp. Kon mbir la moo xam ne mbir mu kawe kawe la, bëri na ay ngëneel yu bëree bëri yu nekk ci biir koor yoo xamante ne bii buñ ci gënee dugg dana gën a leer incha Allah. Ak tamit sëñ bi ban taxawaay la ci amoon, ak naka la ci na naka la ko daan defee, ak tamit yan may la ko ci Yàlla may ci biir koor.
Tarkal da ñu ngi lay jaajëfal tamit ci leeral bi ñu jot a andil, ndax dañu ne weeru koor weeru yërmande, weeru ngëndeel, weer wu sell, dañ ko war a sellal. Moo tax jaar nañ, def nañ tour Fatick, dem nañ ci mbokku taalibe nga xam ne ñu ngi ci diwaan yi, ñu ngi ci arrêt yi di segg café di jox jaam ñi waxtu dog bu jotee, ñi nga xam ne ñu ngi leen fekk ci biir oto yi, ñi nga xam ne da leen fekk ci yoon, ndog fekk leen ci yoon. Mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi fii diwaanu Fatick, teg seeni cin, teg seeni li nga lépp li nga xam ne dañ ko soxla ngir weeru koor gi, ngir jox nit ñi ñu ndogu ci ñi nga xam ne yoon moo leen dañuy tukki Nekk ci yoon bi dog fekk leen ci mbokku taalibe, gis nañ tamit ne dinañ leen jox ñu ndog. Loolu tamit ngëneel la aussi, li nga xam ne la loo xam ne da nga ciy am njariñ lu baree bare bari. Ñu gis ne tamit am na jeunes yi nga xam ne dañuy woor, bu ñu wooree dañuy tëdd, dañuy bàyyi, dañuy naan nañu bàyyi ba ndogu ba pare doog a julli lépp, doog a waxtu yëpp ñu doog koo julli. Loolu comme xëdd, tëdd, yeewu, ndogu, comme ni ko jeunes yi di waxee, loolu lan nga ci ñu mën a wax foofu?
Macha Allah, soxna si, question bi am na solo. Ñu njëkkee ci li nga xamante ne bii moom nga njëkkee, mooy ñi nga xam ne dañuy defar ay ndogu di ko séddale, muy lu ama am solo, ndax ki teg kafeem di ko defar, am na koo xam ne mu ngi ci yoon, xëy na ci moom la mën a ndogoo. Am na keneen koo xam ne it mënul teg kafe, waaye buñ màjjaalee moom dana joxe ndogu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na képp koo xamante ne bii maanaam jox nga sa mbokki jullit ab ndogu, am nga lu toll ni koor ga nga xam ne woor na ko, te du yàq ci sa koor dara. Xadis la bu wér boo xam ne Yonent bi wax na ko. Kon ñii defar ndogu yi dañ leen ci gën a encouragé, ñu gën cee taxaw, ndax lu am solo la. Benn, dana symboliser maanaam jullit, ñu xam ne jullit ñi fi mu toll nii seen weer dafa jot, jullit ñi dañoo war a tasaaroo ci mbedd mi yëpp di séddale café, di joxe ay ndogu, muy phénomène bu am solo. Benn ñaareel ba, Yonent bi nee na képp koo xam ne joxe nga tànd, donte ne tàndarma la sax, nit ndogoo ko, am nga lu toll ni la nga xamante ne bi moom la am ca kooram, te du yàq ca kooram dara. Ñetteel ba, ki romb di dem nga màjjal ko, mu jël 100 francs jox la, 100 francs bi mu la jox, yow mi am jot nga defar ko joxe ko, moom ma la jox 100 francs yi tamit dana ci jëlee yool bu toll noonu, ndax moom it def na ko te amul joti joxe. Kon loolu dafa nekk lu am solo. Ñaareelu question bi di tënkuwaat ci ndaw ñi nga xam ne dañuy woor te duñ nangoo jaamu Yàlla. Mbokk yi, koor bi ñuy commencé wax nañ ko, formation la. Bi ci njëkk mooy da ngay xiifal. Xiifal gi ngay xiifal, da nga ciy njëkk a dégg leen mooy mosoo gis doomi aadama boo xam ne dañ koy dafa màgg bañ koy xiifal. Mosoo dégg ñu ne Sëñ Tuubaa dañ koy wooral tey. Mosoo dégg ñu ne Yonent bi dañ koy wooral, te pourtant moo gën, mooy gën ci mbindeef. Yàlla rek la ñuy wooral. Kooku rek mooy ki nga xamante ne bii mooy ki ñu war a wooral, te moom la ñuy wooral. Xiifal goo xam ne ñaa ay farataam mooy da ngay yéene, yéene gi ngay yéene dugg ci, ak moytandiku gi ngay moytandiku def lu bon ngir mu yàq sa koor, lu mel ni lekk, lu mel ni naan, lu mel ni sëy, moom lañ cey tere. Ay farataam tamit, ay sunnaam tamit ñett la, comme ni ko Sëñ Tuubaa leeralee ci Tazawudu Sixaar, mooy teel a ndogu, waaye yéex a xëdd, waaye tamit tàmmal sa làmmiñ bi wax lu baax. Loolu mooy ay kiyam. Waaye nag ndaw ki nga xam ne dafay woor, nekkul ne da ngay woor ngir jël ay série téléchargé ko di ko yendoo seetaan. Nekkul ne da ngay woor pour di nelaw. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi ba fajar jot ñu daal di tëdd. Buñ xëddee la ñuy tëdd, daanaka dañuy nelaw journée bi yëpp, ci guddee ñu kiyaat. Te koor nekkul ne noonu la tëddee. Koor dafa ñëw ngir yar ñu, wax nañ ko ci commencement bi, ngir ñu nekk ci formation boo xam ne buñ ci génnee day continuer. Benn xëdd bi ngay jóg tey, bu fekkente ne da ngay jóg rek ngir xëdd tëddaat doo julli, mooy yow kon xamoo njàngale ma. Njàngale ma mooy da nga war a jóg xëdd, ndax sunna la, Yonent bi daan ko def. Daan na wax ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Waaye tamit ki nga xam ne mënul xëdd it mën na def sunna bi, mooy ki nga xam ne bu xëddee da koy ni problème, mën na jóg naan ndox wala mu ñam benn doomu tàndarma, loolu da ci am solo. Waaye boo xëddee yi tamit dañ la bëgg foofu nga toog xaar ba fajar jot nga julli. Ku ne xam na ne julli fajar dañ koy négliger, waaye boo duggee ci weeru koor, dugg ci formation bi, buñ la xëdd looyee, xëdd gi nga xëdd dana tax nga mun a xaar julli gi daal di julli. Kon yu bëri la yoo xamante ne bii ngir boo ci jógee nga mën koo tàmm, waaye nekkul koor di nelaw ak di def yooyu ak yooyu noonu. Kon koor lu ñuy def la loo xam ne dañ ciy xiif, suñu xel di dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye tamit ñu war koo dundal ci alxuraan, dundal ko ci ay xasida, waaye dundal ko tamit ci jaamu Yàlla, ci ay wérdu ak ay zikar. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li ci amoon.
Waaw, ba ci kii boobu, ba ñu ñëwaat ci boobu rek, ba tax nee nga Cheikh Khadim ku tedd ki am na bayit boo xam ne war na am na kii boo xam ne ci weeru koor la ko bindoon, ci weeru koor lañ ko tàmbalee. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Massamba, jëwriñ Massamba, mu tàmbale ñu, mu ñëwaat si ñun ci kii bi nga xam ne Cheikhul Khadim ku tedd ki amaloon na ko ci début weeru koor bi.
Shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, Weeru Yàlla la.
Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru yërmande.
Shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Yàlla shahru Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Ramadan, shahru Ramadan, shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
Bamba sant nanu la fii ci Sénégal, li ko waral dano dëkke tooñ nga nuy baal. Bamba
sant nanu la fii ci Sénégal, li ko waral dano dëkke tooñ nga nuy baal.
Ci Yàlla Bamba baaxu baaxin ba war na àdduna, foo dem murit yaa nga naan Bamba woote na. Bamba baaxu
baaxin ba war na àdduna, fu ne murit yaa nga naan Bamba woote na.
Ci Yàlla gannaaw ya maam faate nanu seeti maam Marème, saa su ma santale jéem su pare mu koy yem. Gannaaw ya maam
faate lanu seeti maam Marème, saa su ma santale jëm su pare mu koy yem.
Ci Yàlla jullit yi lay bége ak muritu Sénégalé ya ca bitim réew ak poor ya nuy duge gal.
Jullit yi lay bége ak muritu Sénégalé ya ca bitim réew ak poor ya nuy duge gal.
Yàlla ya ca bitim réew ak poor ya nuy duge gaal. Ya ca bitim réew ak poor ya nuy duge gaale. Ya ca bitim réew ak poor ya nuy duge gaal.
Tarkalla, bu ñu sañoon continuer ko nii, bu ñu sañoon dañ koy continuer nii, waaye tamit suñu côté, suñu ginnaaw am nañ ay taalibe Baay yi nga xam ne ñoom tamit dañoo bokk ci plateau bi. Xam naa dañ leen di bàyyee rek kàddu gi, ñoom ñu nuyoo, béggal askan wi, ñu rombaat jàllaat ci leneen.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak te di leen baalu ak, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal te nangul ñu suñu koor ak lépp li nga xam ne moom lañ si ñaan. Di am contentement di teew ci barab bi ci Mindiss TV ngir amal ci maanaam ay sikar. Ñu ngi ci ànd ak nag suñu mbokku taalibe Omar ak suñu mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tidiane. Bisimilah, ñu jox suñu Omar rek mu nuyoo rek, incha Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi almustafa sarmadan wa ala alihi wa sahbihi wa man ixtafa bi asaarihim ila yawmul qiyam. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, di julli ci sang-sang yi di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu suñu jëwriñ, di tatagal ñii nga xamante ne ñoom laa àndal. Kii nii suma jawriñ la muy Baye Faye, ki ci ginnaaw mooy Cheikhou Tidiane. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la tatagal, di ñaanal waa Mbindis TV. Lii nii nga xamante ne moom ngeen di mbëbët, fa mu war a àgg Yàlla na fa àgg bi jaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ barkeelu tuuti rek, bismillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Muhammadu bahru haali mubahiru habibuhu Muhammadu shamsu da'in mudi'un habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Muhammadu nurul misbahi munawwirun habibuhu Muhammadu dalilul ula mudilu habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ahmadu mutahammidun lahu Muhammadu habibuhu sahibul anwari haqqan muhaqqiqun habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bayna yatajalla nuruhu mujalli habibuhu laysa misalun lahu mumathilun habibuhu sara sirruhu fi haykali li'annani habibuhu ma ihtida'u illa huwa mujiru habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bayna sara sirruhu fi haykali li'annani habibuhu ma ihtida'u illa huwa mujiru habibuhu. Hadratul qudsi a'la muqaddisun habibuhu arabatin taha muzahirun habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Barhamu sinun aridun sakinun habibuhu laylan wa naharan muqabilun habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Akhadtu habiban li Muhammadu jannatul ma'wa bal waqti wafati asul habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Najmul huda ahdini muhaddi'un habibuhu shamsu fadlin afdal li mufadilun habibuhu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amal wilayati dakhil muwalli habibuhu wa tilka sirrun lahu yukhawilul habibuhu. Fanaytu shawqan bihi bal الفقور له لست أخذت واحدا معيت حبيبه.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
Allah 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 Allah
illa
la Allah Allah Allah
la ilaha
Allah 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 Allah
la ilaha
Allah Allah Allah
la ilaha
Allah Allah Allah
la ilaha
Allah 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 wax leen
Allah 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 la ilaha
Allah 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 Allah
la ilaha Allah Allah la ilaha illallah la
Allah Allah
Wax leen Allah Allah
Allah Allah la ilaha illallah.
Allah
Allah la ilaha Allah Allah la ilaha illallah.
Allah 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 wax leen Allah Allah.
Ndeysaan, nee nañu kuy tudd Yàlla kenn du ko dog, waaye xam naa ni da ngeen ñu koy jéggal rek ndaxte temps bi moo ñu ko mayewut. Ñu ngi tuub bu wër a wër a wër. Ndeysaan, xam naa temps bi moo ñu ko mayul rek, mais bëgg nañ mu gën a yaatu. Tamit dañuy ñëw ba tey ci jëwriñ ji nga xam ne moo fi teewal sëñ Seex. Ñu ñëw di la bëgg nga leeral ñu, càmbar ñu ci mbir yi nga xam ne Cheikhul Khadim ku tedd ki am moment bi nga xam ne ñu ngi woon ci weeru koor doon na dem voyage ak nan la ko daan dundee, nga tënkal ñu ko ci ay ponk yoo xam ne mën nañ cee am luñ ci jàppaat. Daanaka am nañu ko fi xam ba déjà, waaye ñi nga xam ne tamit ñoo ñuy suivre ñu mën cee am luñ ci jëlee.
Njëkk loolu dañuy xam sëriñ bi lu mu jàppee woon weeru koor ak i tamit maanaam naka la ko daan teeroo, ndax ku ne xam na ne bind na ci xasida yu baree baree bari. Sahru ramadaana zalika, sahru ramadaana haza, sahru ramadaana sirri, sahru ramadaana alsasin, sahru ramadaana bamsasin, sahru ramadaana jamsasin, yu baree bari bind na ko ci biir weeru koor. Weeru koor bu jotaan da daan yokk ay mbindam, waaye tamit génn di gi nekk kuy génn ci biti, maanaam du daan tëju, daan nekk koo xam ne daan recevoir nit ñi di faj seeni aajo ci biir weeru koor. Comme ni ko sëñ Bassirou nettali ci meen Baye Xadim, nee na sëriñ bi bu weeru koor jotaan feet, weeru feet la daan doon ci moom. Moo tax mu ko daan recevoir comme ni ko daan recevoir. Boo demee ci xasidam gi mu tuddee yaa xayra day fi, yaa xayra day fil ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, da ko daan tuddee yow gën ki gan dikkal ci mbégte ak tatagal, waaye tamit nekkal koo xam ne tamit dañ lay recevoir, nga xam ne dal fi ngay dal sa daluwaay la. Daan na ko wax ne lazilta day fan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi. Doo dëj mukk di nekk gan goo xam ne dang ñuy ziyaare chaque année di dolleeku ci ñun, waaye tamit dañ lay xaar ci di la ganale, waaye di la topp nag ci ak njub. Kon buñ toppee ay mbindam lim ci wax ci sahru Ramadan bëri na bëri na bëri na bëri na. Am na dige yu bëri yum ci diggee, waaye nag bu ñëwee ci sa question rek, comme ni nga ko leerale, sëriñ bi weeru koor mos na ko fekk ci tukki, jamono biñ ko tënkee mu nekk fa mu nekkoon. Gannaaw tamit buñ xamee ne dem gi mu demoon dafa am lu ko waral, ndax boo demee ci même Baay Xadim dañ la ne dem gi ñaari mbir la. Dafa am liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla xamal ko dem gi muy dem, ndax dafa ñaanoon Yàlla nekk koo xam ne dafa bëgg a ñetteel Yàlla ak yonent bi subhaanahu wa taala ci boppam. Loolu noonu mu ngi jot ndigal loolu ci biir weeru koor moom Serigne Touba, ixtikaaf goo xam ne da ko doon def Daaru Xudoos ci biir jumaam ji. Ba mu ko fay def gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ci boppam booba la ko Yàlla xamal ne da nga war a dem ci sa tukki bi, lii mën naa ne. Ba ko yonent bi feeñoo it da koo feeñu yaqazatan la mën a man, nekkul koo xam ne day nelaw diggante yonent bi. Sëñ Touba gis yonentam da koo gis carrément, nelawul di ko gis. Ba mu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko xamal ne lii nga sumb bii nga dugg de, ña ko fi jëloo nit dañ ko fañ mujjee woon normalul. Ma lay ñaan nag nga teg ko ci suuf, ndax booba dañ ko tegal ay conditions yu bari. Danga def 8 at, ñaareel ba dañ la tënk ba doo dox di gersu, bu la daray matt wala mooy nangam doo wokkatu, doo nekk koo xam ne da ngay dox di xool ci asamaan, maanaam nit ñu désordonné ñooñu wala yu mel noonu yëpp amu ci. Day nekk koo xam ne daal day tënku. Ba ko yonent bi feeñu it loolu loo taxoon mu feeñu ko, te ci weeru koor la xewee. Ba mu ko waxee loolu yi tamit Sëñ Tuubaa xamal ko ne daal maa ngi lay ñaan nga may ma ma dem ci tukki bi, ndax jamono boobu ñu ngi koy misaale nii koo xam ne dafa nekk koo xam ne dafa tëdd ngegenaayoo ay saaku yu gerte xottu ay xotti gerte, ku la seen jàpp ne mën nga kaa may ca lekk ga fekk te dara nekku fa. Léegi nag faw mu dem daal di liggéeyi. Moo tax mu ne sababu xaybati anna Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Sama absence lii cause bi mooy Yàlla moo def ci man ma nekk koo xam ne daa am daraja ju ma war a jëli, waaye ma nekk koo xam ne dama war a ramwaat xeet wi man Serigne Touba. Loolu nag mu ngi ko jot ci biir weeru koor, ixtikaaf boo xam ne da ko defoon. Ixtikaaf bu ñu ko waxee 10 fan yu mujj ci weeru koor, dugg ci jàkka di jaamu Yàlla ak ya caaje, comme ni ko kilifa yi daan defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def, bi mu fi jógee ay soxnaam di ko def. Serigne Touba nag noonu la ko daan defee. Ba mu demee ca tukki ba it am na ci koor goo xam ne koor gu métti woon la ci moom, ndax sëñ Abdoulaat mu ngi koy nettali naan bi muy bind yaa xeera day fi ba fi muy bindee yaasal bu saara ñam duggul ci gémmiñam.
Mu nekk koo xam ne da daan woor koor goo xam ne du ndogu, amul reer, amul xëdd, amul leneen ak leneen. Suñ koor yu yomb yii nga xam ne dañuy ndogu daanaka mbedd mi, comme ni ñu ko waxee sànq, boo génnee ci biti Baay Faal yi jox la ndogu, boo nee sa kër ndogoo sa kër. Waaye jamono boobu nag sëriñ bi ba mu nekkee foofu it noonu la tëddee woon. Da daan ndogoo ay xobi garab la daan jël, daal di koy yëy ba xam ne am na lu jàll, mu xam ne kooram dagg na. Heure xëdd bi tamit bu jotaan da daan jël ay xobi garab daal di koy def noonu ba xam ne am na lu jàll, mu xam ne def na sunna bi, ndax sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan xëdd, moo tax mu ko daan def. Jamono boobu li nekkaan liggéeyam lenn la woon, mooy bëccëg gi da daan teg xasida yi di bind, waaye bind gi nag da koy booleeg tari alxuraan. Wax na ko yaddi taxut walisaani tadlu, su may bind damay tari alxuraan, moom mbind mi ñooy ànd. Suy dem ba gisatul li muy bind ndax guddi na, mu takk ndigg li di wër ci tefes gi di sikar comme ni ko gaa yi defee, di sikar xasida yi, di ko dajcee daj wute ci weeru koor bi. Daaj yooyu mu doon daaj, nee na bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne gis na ko, mooy bi mu ñëwaatee da daan jékki-jékki jékki gis benn mag mu daaj benn air di ko jàng, mu nekk même air boo xam ne moom mu ngi ko daan jàng fële. Yàlla subhaanahu wa taala di ko déey mag ñi ñu koy jàng, airu sëñ Cissé, sëñ Mayib, sëñ Aline Fall, sëñ Mbacke Fall, sëñ Massamba, air yi bëri na. Da ngay jékki-jékki air yooyu yëpp ñuy daaj, air la yoo xamante ne bii sëñ bi da ko daan daaj ci géej gi bi mu nekkee ci tukki bi, waaye day jékki-jékki gisaat keneen koo xam ne da koy daajaat di ko jàng, muy loo xam ne lu yéeme la woon. Bi mu demee it koriteem googu nekkoon na korite gu yéeme it, ndax koriteem googu ci la nekk koo xam ne dafa taxaw di julli. Fi muy jullee am nga xam ne ku ne xam ne côté biñ ko yóbbu woon nekkoon na ñi nga xam ne yóbbu gi taxoon ñu yóbbu ko bokk na ci ñooñu ñoo gën a mën a saboté doomi aadama. Ñooñu fi mu ne lépp loo defoon luñ xamul danañ la saboté. Bañ ko fekkee muy julli di sëgg ka siggi, ay soxna ay comme ni ñuy tuddee ay jànq fi mu toll nii wala njagamaar, fekk ko di ko reetaan di ko xaqataay naan waa kii li muy def nii di sëgg ka siggi, li muy def lu mu ci jublu, ndax xamuñ sax luy julli. Ci la xutbaam gam xutba woon ne Yàlla maa ngi lay xamal ne maanaam muurum koor de aw ma lu ma ko génnee, su ma ko amoon danaa ko génnee, waaye aw ma ko, te sax même su ma ko amoon sax aw ma ko ma ko jox, ndax bërëb bi ma nekk yéeme na, asamaan si sama kaw lay taw, lépp di xewe noonu ni mu xewee, ndax amutoon lu ko wër wala lenn, mu nekkoon noonu. Nga xam ne ba pare ay yéefar wër ko, amul kenn koo xamante ne bi jullit la mën ko caa dimbale. Ba mu waxee loolu yi tamit Yàlla subhaanahu wa taala xamal ko ne it doo ci génne noonu, da ngay jël xadd aflaha man tazakka aaya boobu nga bind ci xasida, mu def ko sa muurum koor, mu daal di commencé xasida gi daal di koy bind. Kon mu nekkoon koor goo xam ne koor gu yéeme woon la ci moom, mu jaare woon ci noonu. Loolu it ñun ñu war cee jàngewaat lu bëree bëri, mooy que ne koor ni ci Serigne Touba nekkee woon ak ni mu ko gëmee woon doon ci nekk, ndax yaakaar naa ki nga xam ne dafa tukki sax koor wàcc na ko ci benn côté, ndax tënk nañ la nga tukki, te tukki bi à tout moment mën na dagg. Ndax ci diine islam tey buñ la ne woon tey boo degoon tey léegi dem ji jëm Dakar wala fenn mu tolloog 72 kilomètres wala 83 wala nangam, da nga dañ la ne waroo mën ngaa bañ a war.
Kon ñi faral di tukki bañ a woor, day fekk ne kilomètres yi ñu laajte moom mooy tax ñu bañ a woor, wala kuy tukki fu sori du woor?
Dafa am sa ay sart la. Benn kilomètres yi ci buñ ko xayma am na ñu ne 72 la, am na ñu ne day dem ba 82 ba 85. Mu ngi mel ni exemple fii ak Dakar. Voilà, fa ngay tukki yi tamit dafay nekk bërëb boo xam ne yi tamit dëkkoo fa wala yu mel noonu. Maanaam tukki bi noonu lay demee. Kon sëriñ bi biñ ko yóbboo it, xam nga yóbbu bi moom bi muy dem tënkul, xamuloon ne maanaam dinaa fi toog lii wala nangam. À tout moment mën nañ jékki-jékki Yàlla borom moom xamal ko ne da nga war a dellu léegi léegi Sénégal, ñu jox ko ndigal ne ko da ngay dellu wala yu mel noonu, mu daal dellu. Kon koor googu mënoon na ko ñàkk a def, te terewul ne da koo def. Terewul ne da koo def ci circonstances yu métti yooyu mu defee ko. Ñu war cee jànge yi tamit fonk koor gu mu ko fonkoon, ak ñu ne roy gi ñu ko war a roy ci ndono li nga xam ne am bàyyi woon na ko fi, mooy koor dañ ko war a jàpp, dañ ko war a fonk, war cee taxawaay taxawaay bi nga xamante ne bi amoon na ko ci moom Serigne Touba.
Réponse bi moom taarkal am na luñ ci jàpp. Kon mën nañ jàpp ne ñi nga xam ne dañuy tukki bañ a woor day dépendre ci kilomètres yi. Tarkal daanaka nag temps bi moo ñu mayutoon ñu gën 21 heures lañ waxoon, mais dañoo tënku woon ci ay mbir yi nga xamante ne dafa ayoo ak li ñuy def. Xam naa sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi ñuy suivre, ñi ñuy seetaan, ñu jàll ci ñi nga xam ne ñooy suñu invité, ñi si karkat yi.
Macha Allah, dañ leen di sant bu baax ci invitation bi waa Mindiss TV. Di rafetlu taxawaay bu baax a baax. Di xamle ne lii lu am solo la ci dëkk bi, ndax Dëkk bu mel nii.
Bëggoon nañ tamit mu gën a yaatu, mu gën a yaatu, ñu nekk fii di waxtaanee mbir yi, waaye nag temps bi moo ñu ko mayul.
Incha Allah, macha Allah.
Loolu moo tax ku nekk da ngay xëy gaa suba la dimanche tamit, mais mbokku taalibe yi dañuy doxi seen, am na ñoo xam ne am nañ ay yitte yi nga xam ne dañ ko waroon dox.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu taxawaay ak invitation bi. Di sant it ñi ñu bokkal plateau bi, suñu mag yi fi teew nga xam ne ñoo bokk koñ bi, ñuy ay jàmbaar di yëngatu ci sikkar si, waaye tamit di yëngatu ci café yeeg ya ca aje di ko joxe, di ay borom Pastef. Ñu ngeen sant bu baax a baax, di rafetlu tamit taxawaayu suñu mbokk yi taalibe yi fi teew, di ay taalibe Baay, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, ak sëñ Cheikh Diouf tamit di suñu oustaz, ñu ngi koy rafetlu taxawaayam ci liggéey bi. Xëy na daf ñoo tënk sànq rek, daal di ñuy xamal teewaay bi ne du mën a teew ak yooyu, dafa tënku, ñu daal di ko fiy teewal. Waaye ñu koy xamal ne rek ndigal la rek, ñu daal di ciy teew, te xam ne rek xëy na sëñ bi mooy ki nga xam ne mooy motale mbir yi. Ñu tuwaat bu baax ci kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Tamit bëgguñ ko woon yemale fii, waaye xam naa ne fii lañ koy mën a yemale, ndax li ñu perte ci temps dafa bari. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu wuy si tey fii nga xam ne mooy plateau Mindiss TV, di ko amal fii ci weer, di ko amal ci shahru Ramadan bi, tamit di ko gën a bëgg koo wéyal bu weeru koor gi jeexee, ñu gën a yaatal mbir yi fii nii, di ko comme niñ ko di ko def sax guddi àjjuma, di invité suñuy sikarkat, di invité taalibe Baay, bàyyiwuñu benn tarixa, képp ki nga xam ne yaa ngi fii diwaanu Fatick nekk, ñi yéen ñi nga xam ne di tudd baatu laa ilaaha illallah, ñu leen ci woo bu baax a baax. Xam naa ni dama leen di tàggu, di tàggatoo tamit, di nuyu tamit sama caméraman yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla dolli xéwal, yal nañu Yàlla may mayub wër ba ñu tal ko te fekkee lu bari bari suñuy kanam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.